Jërë ngeen jëf. Daaray Njañ ja ca Louga la fa xew dara wutale woo ko jëfi bàyyi ma. Ubbi L'Observateur, benn sëriñu daara bu ñu naan Cheikhouna Gueye moo fa jàpp juróomi ndongam yu toll ci 8 at jàpp 10 at, ceene leen. Fallou Loum, Fallou Ndiaye, Baara Ndiaye, Maam Cheikh Ñang ak rakkam ju ñu naan Maam Xaadim Ñang, ñoom ñëpp la ñu fekk sëriñu daara ba jéng leen. Li ko feeñal L'Observateur nañu moo di lenn ci askan wa dëkkee ca Gétt Ardo ñoo gis benn xale bu ñu jéng di dox di direeku ak di watatu ndax jéng yu diis. Mu ñëw ñaan leen ndox mu mu naan. Nit ñi gis ko, seen àdduna tukki, ñu jël seeni téléphone di ko photo ak di ko filmer, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Jëf ji wër àdduna. Ci la doxee ba ne toq ci nopp procureur bu tribunal grande instance bu Louga. Moom it mu ne waa gendarmerie bu Kokki nañu ko enquêtal yëf yi ba xam mbir yi nan la demee. Ci la commandant Diallo ak i gaayam jëkk di ko topp ba yegg ca daara juñ naan daaray Njañ. Ba ñu demee, fekkaat nañu fa yeneen xale yu ñu taxawal, jéng leen, takk leen ci ak weñ gu nekkoon ci seen wet. Bi ko gendarme yi gisee, laaj sëriñu daara bi, li mu leen wax moo di xale yi dañuy faral di dawee ci daara ji, moo tax ma jéng leen. L'Observateur nañu muy moom sëriñu daara ba Cheikhouna Gueye, di soudeur bi doon defar jéngi Pape Diop, ñoom ñëpp la gendarme yi buub yóbbu. Ndonga ye ñu jéngoo nit, am na ci ñoom ñoo xam ne seeni waajur teg nañu leen loxo. Ci ñoom ñaari jigéen ña nga ca, ñoo nga ñu tëye ci gendarmerie bu Kokki. Tey jii ci altine ji ci lañ leen war a defeere ca parquet bu tribunal. Les Échos nañu fu nekk pression fay jógee jëm ci gendarme yeeg procureur bi ngir bëgg ñu libérer sëriñu daara bi. Vox Populi nañu moom sëriñu daara boobee ay ceeni weñ la doon ceenee ndonga yi, di ay xale yu toll ci 8 at jàpp 10 at, te nee na loolee mu leen doon def umpul seeni waajur ndax àndoon nañu ci ak moom. Moom sëriñu daara bi ak soudeur bi doon defar mënot yi ak ñeent ci way juri ndongo yi ñu jéngoon, gendarmerie bu Kokki teg na leen loxo, garde à vue leen ba fas yéene. Gendarmerie bu Kokki teg na leen loxo, garde à vue leen ba fas yéene leen a jébbal procureur bi tey jii ci altine ji. Ki def loolee ay taalibeem, Libération monstre la ko tuddee. Juróomi ndongay daara yi ñu ceene woon, nañu leen ceene woon ak li ñu leen ceene woon, journal La Tribune xëy na dajale lépp, photo ko, tegal ñu ko ci xëtamu njëkk. Ñu bàyyee ko Kokki dem ba Kayaar ak coow la fa am. L'Observateur, ñu bàyyee ko Kokki dem ba Kayaar ak coow la fa am. Journal L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne dafa am benn usine bu ñu naan Barna SA, société espagnole la bu bëgg a sampe fii ci réew mi. Ca Kayaar la nekk. Mu di projet boobu 7 milliards la ñu ko taxawalee. Farine ak huile de poisson lay defar. Ba ñu yëgee ne am na ñu dëkkee Kayaar ñu àndul ci boobile projet, ca la maire bu Kayaar Alioune Ndoye jukk ànd ak askanu Kayaar, ñu amal ab marche keroog samedi ngir doon wane ca marche ba ànd gu ñu ànd ci projet bu usine Barna Sénégal. Askanu Kayaar wi ak seenub maire ne li tax ñu soxla projet bu nu mel moo di bu sottee 350 doomi Kayaar danañ fa mën a liggéeyee. Dina taxit goney dëkk bi am ci lu ñu jàpp ba seen xel dootu nekkati ci Barcelone wala Barsàq, mu di immigration clandestine. Boole ceekit dina tax ñu tàggoog jën ñi nappte duñu leen soxla di ko tuuri ci géej gi. Ne bu boobaa usine bi lépp lay jëndaat ci ñoom, liggéeyaat ko, dara dootu yàqooti. Li yàqu ba yegg ci yaxet moo di àndub Abdoulaye Wade ak Omar Sarr. Omar Sarr ak compagnie yi tënku ci Alliance Suqali Sénégal, Le Quotidien nee nañu ñu ngi corriger Abdoulaye Wade. Leetar bi góor gi génne di ca xamle ne Omar Sarr bokkatul ci biir Parti démocratique Sénégal, bàyyi na. Gaa ñi nee nañu leetar boobee amul benn solo te Abdoulaye Wade bindu ko. Ay nit a làqatu ci ginnaaw Abdoulaye Wade di ko signalé ay décret yu tegewul ci yoon. Maître Alaaji Amadou Sall ak ñi mu àndal ci Suqali Sénégal ne bépp jéego boo xam ne Omar Sarr teg na ko, ñoom ànd nañ ci ak moom, dañu koy assumer. Les Économies, ñoom waa Suqali Sénégal, leneen lu ñu ñaawlu ci seen ndaje ma moo di Abdoulaye Wade ak doxali nag ni mu baree yu woro, mu di incohérence yu ci am. Benn moo di jubóo nag Macky Sall, jubóo nag maître Madické Niang, dem na seeti Pape Diop ba noppi dàq Omar Sarr. Modou Gaye aw turam wër na àdduna. Ubbi L'Observateur, benn doomu Sénégal la bu nekk Italie. Benn bés muy dox ba for benn montre Rolex buy jar 19 millions, wër boromam ba gis ko, delloo ko montaram. Modou Gaye ne waa L'Observateur borom montre bi, bi mu jotaatee montaram gëmewu ko woon, 16 millions la yëkkati may ma ko.